Jàmbaari Serigne Touba ji ak Cheikh Rafal Lat Sugaabe Ngooni Ji Fatim Penda Issa Ji Damel Samba Lawbe Damel Samba Yaay Fall Cheikh Ibrahima Fall góor dëgg bàyyu lal la kooku mooy Ousseynou Ndiaye digganteem ak soxna Lamine Samba. Ku ma laaj ku nu tudde doom ji Lamine, ku ma laaj ku nu tudde doom ji, ku ni buur géwal ku nu tudde doom ji, ku ma ko waxaat yàlla nga am ngërëmal Seydina Muhammad. Ki nu ko tudde mooy ki mujj ñëw ci làmb ji.
Mooy kan?
Mooy ki yóbbu woon baayam Makka. Mooy ki yóbbu woon ndeyam Makka.
Alias Cukuli.
Mooy ki yóbbu woon ay baayam Makka.
Alias Cukuli.
Baayam Muhammad.
Alias Cukuli. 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 Alias Cukuli.
Baayam Basiiru Baara Baara may baayam Sëñ Bambay baayam Seexul Xadiim borom huwa nabiyu wa rasul wal xaliil wa wal habibu wal limaamu wa dalil. Balla li nga doyloo mooy Sëñ Bamba dem na Maayombe, dem na Lambaréné, moom Sëriñ Tuuba dem na biro ba ca Ndar, góor gi tawloon Moustapha tawloon Moustapha bay Sëriñ Saliou Mbacké borom jàpp ndar. Balla Gaye 2 yaa bokk ak Liiru Jaan mag ndey ak bàyyi la la Liiru waxan ni la yaay sama rakk. Liiru confirmé na ko, waaye loo xam Liiru Balla defu nga ko sa digganteeg Liiru, yéen a bokk ndey ak baay.
لم يبدو مثل المستوى محمدي.
Mooy ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2, moom la Lirou Diane def lu rëy tudde ko doom ji. Balla, Balla Gaye maa ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi ñu nuyu.
Waaw, bàyyi bi ñu dellu tuuti après ñu.
Bàyyi ñu bàyyi tuuti, jàpp leen ci tuuti rek affaire la. Buur, xam nga li may wax, jàpp leen, jàpp leen ci rek voilà.
وقوله سائر والباطن من هداه لله في كل زمن خدمته عن الخلوم أسماء وليس خامة وسهوا وخطا بما نكون مصاريسا لكل من خطب له روزا.
Amadal Fadal Fallu aw Buso jox réew ma tàmmañal ma réew ma kunta bàyyi ngeen sëñ Fallu, sëñ Fallu doomu am am tey kii nu bëgg a tudd doom ji Cheikh Adama Gueye maamam jàmbaari Sëriñ Bamba ca Mbakke Kajoor, daara alxuraan jaa nga Mbakke Kajoor, kër gaa nga Mbakke Kajoor, daara yaa nga Mbakke Kajoor, daara yaa nga Tuuba, daara yaa nga Poroxaan. Kii ñëw tey moom la Sëriñ Bay Jaxate waxan ni am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb bu wax. Sëriñ bi yow la ñuy déglu, yaag say bokk ak gan bu tedd gi sa digganteeg Yàlla xam nga lépp. Wasalaamaaleykum. Mbokk yi, kenn ku nekk xam na ni kàddu Sëriñ Mbàkke Cheikh Balla Samb mu baax mi, Maam Balla Mbaye mu baax mi, nga xam ni bëgg gi ma ko bëgg ak fi ma ko def fa tabaarakallaa, mu bokk ak Cheikh Diop, bokk ak ñëpp ñoom Sëriñ Souhaïbou, fa tabaarakallaa mooy kàddu sëriñ bi, moom la ñu koy jox. Mbokk yi, waa si noonu Alaaji Lamin Samba mu baax mi, Alioune Seye kooku ngeen ñëwal moom la yor million léegi, million ba teg 10,000, mu jox la million ba si 10,000 yi. Alaaji Lamin Samb moom la Yàlla dogal ci moom loolu. Sëñ Masila, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay siyaarewaat, ngay xaritu mu jëy seen waaye.
Di xaritu Cheikh Abdoulaye Ndiaye, waaye di xaritu mboolem kuy takk ngemb wala mboolem kuy doon promoteur. La la ko may nag sa jikko ju sell ak sa xalima, ndax baatin ak bëtineen ab sëriñ ak sëriñ ak këriñ noo leen, waaye duñu benn. Di la Yàlla dénk yéen nga ci sëñ Moussa, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Mbokk yi, jàmbaar ji yegg si mooy Serigne Mor, borom góor yombul, borom magasin yu mag yi di réewum Sénégal, taalibu Serigne Babacar Sy bi, borom bale gaare bi Bakare dara maal aram loo kuma jaam bokk benn ak paata benn xaar Yàlla bokk joor Maodo mi ngay wàllee borom wa innahu is arada Allahu nasatana abdana min nuurihi nuuru rabbil alamin. Mbokk yi, ñoo ngi waajal tudd mi.
Jërëjëf sëñ Mor. Sëñ Mor, yal na Yàlla guddal sa fan. Sëriñ Mor, kàddu yi am na solo, teg na ci yoon. Ñoo ngi siyaar mboole. Sëriñ Touba rek moo ko ñor. Nit la koo xam ne nii mbooleem lu baax ak ku wër lu baax ak ku bëgg lu baax boo ko seetee am. Kon Sëriñ Mbacke, cër bii ñu la jox yelloo nga ko, cër bii ñu la jox Yelloo nga ko.
Waroon naa am ventilo de.
Ñoo ngi siyaar mboolem
Mais fee la yem.
Sëriñ Soy, Sëriñ Saliou Samb, ñu leen di siyaar, ñu nuyu Alaaji Mour Guèye Sène ak mboolem ñu doon jotaay si Mbacke Guèye. Ñu ngi ñaanal baax si Mbacke Dieng, suñu xalifa. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm. Kon ñu teewlu sëriñ bi joxe tur yi, bu ko defee lu ca war a topp topp ci, ndax mboolem jotaay bi rek kenn ku ci ne li la tax a jóg mooy ñu defaru ak lu baax. Kon ñu déglu sëriñ bi te képp ku ci nekk rek nga teewlu.
Cheikh Balla, mbokk yi, am na message bu nu bëgg a jàllale. Ñu ne ki nekk ci xar mi nay waaj te déglu ndigal. Ki nekk ci xar mi nay waaj te déglu ndigal. Ki nekk ci xar mi na xàmmee rindi ak rey du nu benn. Nay waaj te déglu ndigal ba sëriñ bi ne bismillah ba noppi mu xàmmee rindi ak rey. Mbokk yi, booy rindi da ngay wax bismillahi, paaka ba daw nga sànni mu dem ca kanam, nga ni allahu akbar wala leneen lu ci borom xam-xam yi mën a teg ñu teg ko, waaye lii la ma bàyyi jàllale.
Lu teewlu. Lu ko teewlu te déglu Yàlla tax.
Mais mon ami, sant rek da nga jox ventilo ba nga ñam.
Waaw, kon ki ci gàtt bi, bismillah. Ki ci gàtt bi, bismillah.
Mbooloo mi, borom rajo bi yokkal ma tuuti. Mbooloo mi, damay faral di wax ni ku gàddaay sa baay ànd ak sa ndey, fële sab aawo génne sab taaw, dëkk ba nga jëm danga koy seen waaye doo egg. Barke nuyu na la waaye fayuloo ko. Mbooloo mi, Mënoo baax ba génn say bopp. Mbooloo mi, Sëriñ Mbay Jaxate nee na xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax say ayib, kuy bég di wax loo sax sa fekk na gëmu ko. Sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy bég naan la yaa gën ñëpp, yaa man ñëpp. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bu la meree daal di wax say ayib ba noppi teg te ni ñëpp la gën. Nee na mënoo daw ba daw seenu mer, baa nga daw ba def seen ngërëm. Defal la nga man, la nga mënul nga bàyyi ko yow. Mbooloo mi, Lamin Samba, kan moo am doom?